Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñi di safoo di bàyyi xel seen yi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV ak ñi nga xam ne mooy Jàmmaarloo TV. Jàmmaarloo TV, ah, nga gis tey jii ñu ngi fii ci Guédiawaye Notaire, ñëw seet si Ndiaga Star fii tey. Gis ngeen place publique bu yaañi bi nga xam ne fii la ñu indi tey. Ah, gis démb la woon samedi 24 mai 2025, nekkoon journée boo xam ne Diender Production moo ko tëggoon. Grand combat bi doon dox ci diggante ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono ak ki nga xam ne moom mooy Vite Fait. Nga gis combat bi jàll na ci yoon, ah, amateur yi kontaan nañu, fans yi ñëpp kontaan nañu. Waaye Ndiaga Star, xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu koy seetaan. Ndiaga, nuyu na la, ziar la.
Waaw Souleymane, maa ngi lay fay, di am mbégte wax ci Sunu Xalaat TV ak Jàmmaarloo TV, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Géejawaay fii mu defee émission. Man fii laa juddoo nag quoi. Waaw, fii laa juddoo, cité Jinkoom, Géejawaay, mais école notaire laa jàngee. Notaire ñëpp samay nit lañ. Di nuyu mbokki àdduna, di nuyu mbokki internet yi. Comme ni nga ko waxee rek, démb Ablaye Diakhaté moo woote woon, ànd ak labelu Diender Production, tëggoon comme gala bu neex, gala boo xam ne ñetti grand combat la. Grand combat bu mag bi doxoon ci diggante Cheikh Super Diamono ak Vite Fait. Neexoon na, amateur yi kontaan nañ, ndax Diender moom saa yi ñëwee, waaw, noonu lay mën a def quoi. Diender daal Diender la rek.
Macha Allah, mi ngi noonu. Yow tamit ku la xam xam la, xam na ci ay chroniques yoo xam ne yu am solo yoo xam ne yaa ngi koy def ci wàllu làmb, rawatina tamit ci sa scène bi nga xam ne mooy Jàmmaarloo TV. Waaye tamit nga bokk tamit staffu Diender Production. Démb journée bi démb, loo ñu si mën a wax?
Waaw, journée bi Souleymane metti woon na ci préparation nag, parce que tëgg làmb dafa métti. Da ngay jël sa xaalis, da ngay bay di xaar mu taw sax. Loolu mooy làmb, ndax da ngay jël sa xaalis def, xaar làmb ji pare, nga xool yan recette nga ci mën a am pour xool lan nga ci mën a gagné. Kon nañ gën a taxaw promoteurs yi, rawatina ku mel ne Abdoulaye Diakhaté, parce que boo xoolee combinaison bi mu def, dafa jël ku ci nekk jox la li nga moom ci làmb ji. Nañ ko gën a jàppale, rawatina CNG bi, parce que date bi Diender jël, fexe nañ ba tàyyi pour jëm ko renvoyer def ko juillet, mais CNG bi ne date yi dafa jeex. Te man jàpp naa ne war nañ mën a def le tout ba am mën a date, parce que combat bi ñu tëgg du combat bu ndaw, ndax dafa jege tabaski bi. Nañ gën a bàyyi xel Ablaye Diakhaté, di ko jox ci journée yu baax yi, te xam ne ci dëkk bi la dëkk. Làmb ji dafa jege tabaski Souleymane, làmb ji fees na, stade bi neex na, mais ñi waroon ñëw dëgg dëgg dëgg, tabaski bi moo leen téye. Ndax am na ñoo xam ne seen i supporters ay jaaykatu dañuy nekk yëngu ci wàllum xar, ñenn ñi ay tailleur lañ. Xam nga duñ mën a bàyyi seen place tamit di ñëw ci.
Démb boo xoolee démb stade bi démb réussir na ci côté mobilisation. Boo xoolee ñaari public, ñaari mbër yëpp mobilisé.
Dëgg la.
Même rawatina sax mbër yi nga xam ne ay mbër yu ndaw lañ.
Waaw, mbër yu ndaw yi ñëpp a mobilisé.
Lamb ji samedi la woon.
Lamb ji samedi la woon, mais Diender lamb ji mënoon na nekk dimanche ba pare nekk juillet. Même bu nekkee samedi mu nekk juillet wala juin. Mais loolu yëpp nañ ci lancer message CNG bi, ñu gën a bàyyi xel Ablaye Diakhaté, parce que tamit day sonn ci làmb, ñu gën ko jàppale Souleymane.
Nga gis démb grand combat bi démb doon dox ci Cheikh Super Diamono, wala sax avant grand combat bi gis nañ combat yi fa jot a jaar, ku ci mel ne Papa Kane numéro 2 ak ki nga xam ne moom mooy Pape. Gis combat bi.
Waaw, boobu moo nekkoon premier spécial bi. Daanaka combat bi yàggul, boo xoolee bëri nañ lu rëy, mais Pape yi dafa jum ci combat bi. Sooy bëree ak mbër moo xam ne dafa am compétition ci bapat, donte Pape yi champion la, mais mu la ëpp compétition, bul nangu mu lay ëmb wala mu lay dajale. Da ngay def ay déplacement jéem ko tuuse, yaa ko gën a baax xeex, nga jéem a privilège sa bagaar bi, bu juumee nga daan ko. Loolu moo nekkoon làmb ji, mais dafa bàyyi côté boobu. Papa Kane mëninam dajale la, mooy da lay jàpp xaajale la, imposer la force. Dafa jóge ci défaite, du ci bëgg a delluwaat. Kon moom tamit wane na boppam démb ci làmb ji. Pap yi ci victoire la jógee, ah, day defaruwaat rek daal di ñëwaat.
Combat spécial bi, Junior bu Morolan la ak ki nga xam ne moom mooy Dame Souguer.
Dame Souguer.
Xam ne combat bi yëpp yaakaar woon ne neneen lay jeexee.
Ñu bëri dañoo yaakaar ni bagaar bi dañ koy privilégié. Ndax boo xoolee Junior mi ngi woon ci 7 combats 7 victoire avant muy bëree Dame Souguer. Dame Souguer jóge ci victoire. Ñoom ñaar buñ taxawee da ngay xam ni combat bu jaadu la. Mais dañoo Junior dafa tàq ci kawam, mooy ko fu mu yàqee ñàkkam. Dóor ko une deux, mu xaw a déséquilibré, mu dal ci kawam, yéeg ko, combat bi jeex. Waaw, mun nga wax sax dóor mu daan la, parce que da ko dóor yeggalee ko, ah, daf ko dóor mu déséquilibré, mu avancé ci kawam, dal ci kawam rek mu jeex. Ndax Dame Souguer bëre bi la doon wër, Junior dagg bëre bi indil ko xeex. Te xeex bi avantage am la, bëri avantage, mais dafa privilège, parce que xam ne Dame Souguer 10 millions yi passé ñëwoon na arène nationale, kon du ma ko may fu mu yàqee nakam ci bëre. Lan mooy sama fort ci combat bi? Xeex. Mais dama ñëw xeex ak moom, donte Junior bërekat la, muy combat bu neex.
Waaye dañuy jëm ci ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy nekkoon grand combat bi di Cheikh Super Diamono ak Vite Fait. Gis combat bi, gis ngeen niñ ko bëree ñoom ñaar.
Waaw, mu nekk combat boo xam ni ñoom ñaar niñ ko bëree, amateur yëpp kontaan nañ ci.
Cheikh Super Diamono pare combat bi, Vite Fait pare combat bi. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nekk mbëru gox, mbëru réew. Vite Fait Kër Massar Jaxaay dañ koy bàyyi xel. Cheikh Super Diamono, ah, Géejawaay, ASC yi ko wër yëpp yëpp dañ koy bàyyi xel, di ndaanaan, di champion. Vite Fait mosul dégg muñal, démb lay door a dégg muñal. Cheikh ne c'est pas la première fois mbër mu nekk ci yoon mosul daanu ma daan ko, kon loolu nekkul gan ci man. Mais dafa nekkoon combat boo xam ne Souleymane, fausse garde la, garde normale. Boo xoolee Cheikh pied gauche lay teg, Vite Fait teg pied droite. Waaw, te Vite Fait mbër la moo xamante ni day xeexee loxo gauche, day xeexee loxo droite, di bëree ñaari tànk, mais benn loxo lay xeexee. Gauche bi dafay appel nga répondre, garde bi ubbeeku, mu dóor la crochet droite. Te démb indi woon na loolu ci làmb ji, mais dafa mujj réussir. Boo xoolee li mu doon wër ci bëre bi mooy Vite Fait benn système la indi woon ci bëre bi, mooy njëkk Cheikh ci jàpp bi, bal ko, dëbb naa fi ci laa naa fi ci kaw, loxoy di lang, mu mun ko kal kalum biti yéeg ko. Mais Cheikh dafa xam loolu, moo tax bu loxoom nekkee ci biti day profité dugal loxoom ci biir. Amoon na occasion bi Vite Fait si loxo Cheikh nekkoon ci kaw, mu bal ko, dëbb ko naaf, mais Cheikh daf ko wér dënn bi, rocc loxo bi, dugalaat ko ci biir, freiné ko. Foofu day yàq bëre ki nga xamante ni mooy Vite Fait.
Vite Fait, parce que démb boo xoolee dem Cheikh moo tëj bëre bi.
Waaw, dafa tëj bëre Vite Fait, jéem a
Même xeex bi nga xam, même xeex bi nga xam ne sax moo arrangé woon ki nga xam ne mooy Vite Fait, dem dafa mujj tëju ci biir combat bi foofu.
Waaw, parce que dafa ko tegal fausse garde ba pare. Cheikh moo gën a gàtt, mais dafa wàcc cadre Vite Fait, donte Vite Fait commencé woon na am avantage ci xeex bi.
Xeex bi.
Waaw, biñ dawee xeex xeex bu sew bi noonu, Cheikh ñëw di ko jël si, Vite Fait jàpp ci gàllaaj yi, Cheikh di génn, mu dóor ko uppercut. Cheikh def kaaw du boobu ci kaaw dëbbu moment boobu. Cheikh jël na coup bu dal.
Jël na coup bu dal.
Crochet droite Vite Fait, Cheikh jël na ko, parce que xam na ni Vite Fait pour nga bëre ak moom faaw nga jël ay coups weccee koog bëre.
Boo amul sens mën na laa dóor nga.
Boo amul sens mu dóor la mu daanu, parce que def na ko du benn mbër, du ñaari mbër, quatre kaaw la am. Yaa ngi dégg bu baax. Mais Cheikh bi mu jëlee coup bi def kaaw dëbbu, dafa def distance, xool Vite Fait, Vite Fait di dox di ñëw, Cheikh ne ko ñëwal. Bi ko Cheikh ne ñëwal nag, looloo feree na Vite Fait.
Gis nañ foofu ñu bëri ne leen Vite Fait dafa waroon continuer action bi foofu. Parce que boobu gis nañ ne ah, Cheikh Super Diamono jël na coup ba xaw a arrêté ñaari pas. Kon da ko waroon ërsël mu doog génn. Ndax waa moom soo xoolee Vite Fait am na benn li nga xam ne moom mooy deux avertissement, Cheikh am benn avertissement.
Waaw, boobu Cheikh Vite Fait mënoon na ko, mais est-ce que tamit coffre bi mayoon na ko? Mais li Cheikh taxaw ba pare ne ko ñëwal, moom it day xel ñaar ba xam kaaw na wala kaawul.
Kon Cheikh da ko jaay jikkoy mbër.
Da ko jaay expérience. Nit mën nga ko dóor mu kaaw te doo ko yëg. Parce que Cheikh dafa def kaaw debout, réflexe bu gaaw la, ci ay 10 secondes la. Cheikh bi mu ko nee ñëwal, Vite Fait ci la taxaw. Vite Fait doxoon na di ñëw de. Mais Cheikh dafa ni ko ñëwal, Vite Fait taxaw. Defaat bàyyiwaat loxo yi ci suuf, jéem a roofaat ngemb li. Moment boobu Cheikh coup bi reesal na ko ba ñëwaat ci combat bi. Léegi Vite Fait nag foofu bu fekkoon réfléchir na ni Cheikh jël na coup, da koy cadré. Su ko cadré sëqatal ko, Cheikh day jël coup am wala mu sëqatal ko, Vite Fait génn saaku yi, Cheikh génn saaku yi, ñu tolloo avertissement. Mais dafa taxaw. Bi mu taxawee vite, Cheikh di ko gis, moom da koy bàyyi mu taxaw. Comme yow jël nga coup, adversaire bi doxul sa kaw. Ah, doxul sa kaw, borom ndékki boo ko njëkkee yow da ngay tëddaat Souleymane. Waaw, da nga koy bàyyi mu taxaw nga mën a récupérer waat sa coup.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax boo xoolee biñ taxawee ñoom ñaar ba dem ba ci saaku yi, ku ci nekk yaa ngi naan sa morom ñëwal ci géew bi ñu bëri. Cheikh ne ko ñëwal, Vite Fait ne ko ñëwal.
Ne ko ñëwal.
Mais Vite Fait tamit def na fa benn erreur boo xam ne bi mu dalanteeg Cheikh, Cheikh dafa bëggoon fel loxo bi jaar ci flanc bi, mais rotation bi aller ak retour la, dafa gaaw. Looloo tax Cheikh mujj mënul roq romb pokotaan yi. Cheikh même dàkk na placage ki nga xamante ne mooy Vite Fait.
Mu nekk première action bi nga xam ne moom la tenté.
Moom la tenté boo Vite Fait dafa ne bëxër ñett, Cheikh juyal ak moom.
Jox premier avertissement.
Waaw, dóor ko placage, Vite Fait def un temps, deux temps, trois ba quatrième génn ci biti. Boobu tamit nga xam ne Vite Fait indi na doole.
Waaw, parce que Bi mu génnee sax mi ngi naa ko dama am doole.
indi na résistance. Dama am doole parce que boobu bi ko Cheikh di dàq tamit soriwul saaku yi. Amaana bu nekkoon ci digg géew bi, peut-être Cheikh mën na ko réussir que Vite Fait mën na ko réussir, parce que nit tamit bu lay dàq placage, ah, bu fekkee am nga réflexe bu gaaw, mën nga def rotation dóor ko mboot, mais dafay gaaw. Bu fekkee tamit moom mi ngi lay dàq placage, ci biir placage bi day ànd ak blocage ci loxoom bi, mooy tax boo defee rotation yaay jiitu. Mais bu dee dafa la dàq placage loxo gauche, loxo droite tam romb sa ngemb, soo ko dóoree tànk da lay romb. Mais nag Vite Fait dafa def benn, ñaar, ñett ba quatre temps daal di génn ci biti, ñu àndaat daal di ñëw li nga xamante ne mooy ci biir géew bi. Ñoom ñaar dañoo war a jom ak fulla ak ngarmi ak jàmbaar.
Amateur yi ñëpp kontaan nañ.
Ñëpp a kontaan ci ñoom, donte Cheikh am na victoire bu set huit ci kaw ki nga xamante ni mooy Vite Fait. Vite Fait enregistré première défaite am le 24 ci arène nationale 2025.
Enregistré na ko, mais teewul tamit jàmbaar la, ndax wanewul yaafus, wan na jom ak fulla ak fayda. Mais tamit warul bi am na benn moment boo xamante ni Vite Fait dafa dem roofaat ay labetaakem ñëw ci biir géew bi. Bi mu ñëwee ci biir géew bi, dafa am excès de confiance boo xam ne jàpp na ni dóor mu daanu bi tey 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 dafa war a jeex léegi léegi.
Kon da ngaa bëggoon wax ne Vite Fait dóor mu daanu lay indi woon ci
Non, boo xoolee ci biir bëre bi, indiwul bëre bu sakkan bu sew bi, indi na xeex. Seex dawul xeex bi, mais Seex dafa cof xeex bi indi bëre. Boo xoolee saa bu ñu dawee di jàppante, Vite Fait du am atu ci jàppante bi. Seex moo ko ci ëppale tuuti avantage, même bu fekkee benn loxo Seex dafa jàpp.
Mu loxo lay jàpp.
Day jàpp benn loxo, beneen loxo da ko koy wéer. Wéer boobu xam nga pour lan la? Contre la. Doo mën a am, doo nekk avant, doo nekk, doo mën a avancer, avancif bi doo ko mën a am ci man. Dama lay contrer ci sa tànk bi nga xamante ni moom ngay jiital. Parce que tamit mbër sooy bëreeg moom da nga koy liir. Boo xoolee Vite Fait dafay teg pied droite di xeexee loxo droite. Saa bu jàppee sa ñaari loxo, ñaari loxom saa bu ko jàppee, yow say loxo nekk ci biti, dalay caxabal. Soo bañee dalay kalkalum biti yéeg la. Te ñaari tànkam yi dafay bëree, mais benn loxo lay xeexee. Mais Seex it mbër la moo xam ne saa yi jàppee sa gaño doo utiliser sa bëre. Boo ko Seex boo ko bëggee daan, non, doo ko bàyyi ak xelam. Seex xale la ci làmb de, mais dafa yàgg a nekk ak ay mbër yu mag, moo tax mu yor expérience mbër mu mag. Saa bu tëjee sa bëre, sa bëre du ubbeeku. Gis nga digganteem ak Feu Rouge, Feu Rouge jàng ci njàngtee na Seex fu nekk mënu koo daan.
Combat bi fi mu mujjee.
Gis nga combat bi fu mu mujjee.
Par avertissement tamit la jeexee.
Noonu la jeexee. Mais ñoom ñaar ku ci nekk tey làmb mi ngi sa kanam, say yoonu làmb ubbeeku na. Di jaajëfal tamit Ablaye Jaxate mi nga xamante ni moom moo ko tëggoon, jabase Jaxate yéeri kaba yére. Ah, vraiment nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan. Vraiment Souleymane, démb amateur yi mànn nañ làmb quoi.
Trop, ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax moom Ablaye Jaxate, borom Jëndeel Production. Macha Allah, di ko ñaanal rek yeneen i réussite. Mais Ndiaga, démb gis ngeen démb face to face dafa awoon démb, doon dox ci diggante ki nga xam ne mooy Ada Fass ak Liss Ndiago, nekk journée boo xam ne tamit Alburax Events moo ko tëgg tamit. Ndax démb lan, ban analyse nga am dem ci jàngat ci face to face bi ba ko seetaanee?
Waaw Souleymane, dew ma woon, mais seetaan naa ko, ndax journée bi boo si jógee da ngay sonn, te dañoo defoon plateau ak coono yi si nekkoon yëpp. Jandeer moom bu tëggee, xam nga ñu bëri lu bëri yaa koy dox. Yow tamit ñu ngi la ciy jaajëfal, ndax bokk nga ci ñi ëpp lu ñu dox ci mbëru Jandeer pour jàpp ci promotion am à travers sunu Xalaat TV. Mais Souleymane, démb bi ma seetaanee face to face yi, ñaari xale yëpp a yàqam ci bis bi. Ku ci nekk xabtalu nga jëm ci sa adversaire. Mais Ada Fass na gën a defar état am ci combat bi mu jëm, Souleymane.
Ada Fass.
Ada Fass Ndakaaru na gën a defar état am.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, dafa Ada Fass des fois ni baisse de forme bi muy def dafay gaaw. État bi mu yoroon contre Gouye Gui moo gën bi mu indil contre Lac de Guiers numéro 2.
Tamit nekkul MMA bi mu doon compétir moo tax tamit, ndax MMA yi tamit des fois boo ciy dem tamit des fois day am combat yoo xam ne lay laaj loo.
Ñaari compétition yu bokkul la. Te est-ce que xam nga ni fi ñu jëm ci làmb ci kanam tuuti, mbër mu ci jël contrat MMA doo jël contrat bëre Sénégal, ndax day yàq sa làmb ci côté préparation, day yàq làmb ci benn côté ci làmb ci côté promoteur bi. Ndax bu fekkee da nga jël contrat promoteur bi, yaa ngi dégg léegi ñun la rëg-rëg nangam nangam médical am, ñu ne rëg-rëg dafa bëgg a yàq làmb ji, saison bi tëj, mu dugal guérison pour mën a bëre combat MMA bi.
Gis naa tamit ñi wax combat MMA taxaw na moom.
Bien sûr. Léegi nag loolu dafa am problème bu ciy nekk, moo tax loolu il faut gars yi jël ci seeni matukaay. Mbër yi buñ jëlee contrat MMA nañ bañ a jël contrat làmb. Soo jëlee contrat làmb nga bañ a jël contrat MMA libre. Comme ba Tapha Tine pour le moment kenn du ko ŋaañi ndax amul benn contrat ak promoteur. Su ko neexee dem bëre ci MMA. Te ñaari entraînement yi guddi ak bëccëg la. Làmb dafa laaj état doole, mais dafa laaj masse boo xam dafay permettre duñ la mën a manœuvrer. Ada Fass démb état bi mu gis, il faut mu yokk dooleem dëgg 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 ci digganteem ak Liss Ndiago, ndax Liss Ndiago état bi mu jógee contre Lac Rose moom la maintenir ba léegi. Moom la maintenir ba léegi. Ada Fass bi mu jógee ci Lac de Guiers dafa changé waat état bi vite fait tamit pour mën a dem bëre li nga xamante ni mooy MMA. Boo xoolee contre moog Lac de Guiers, Ada Fass daf ci ñàkk doole bu baree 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 bare, moo tax daan bi yomb trop ci Lac de Guiers numéro 2. Il faut mu def très attention contre moog Liss Ndiago. Lambam ak Liss Ndiago du lamb spectacle. Lambam ak Liss Ndiago baat bi sifflé du lamb signature, parce que Liss Ndiago ndox mu sedd buy laqale mun nga koo gis ëpp ko wala nga sut ko wala nga gën ko bara wax, mais saay saayu biir géew dafa nekk ci moom. Te mbër la moo xamante ni loxo bi, loxo droite bi dafa xor. Boo xoolee kaaw yi mu def, day kaaw pied droite, day kaaw pied gauche. Ada Fass il faut mu def très attention. Liss Ndiago bu fekkee boo ko dàqee muy arrière, Jàppal ne mi ngi nàmm ay loxoom pour boo ñëwee sa gàdd bu ubbeekoo mu dóor la coup.
Gis nañ ko ci combat moom contre moom ki nga xam ne moom mooy Lac Rose.
Mooy Lac Rose.
Dafa soo xoolee moom mooy déplacé wu di arrière.
Dem ba ci saaku yi.
Lac Rose topp ko.
Lac Rose topp ko ba sëqatal ko. Mais gis nga croisé bi mu ko dóor.
Appel gauche, dóor droite.
Day appel gauche ba pare, dafa am force de frappe droite boo xam bu la ko dóoree day déjecté, bàyyi la, booy këpp sax doo ko fekk. Da lay dóor wan la gannaaw.
Noonu la def Zoss, noonu la def ki nga xam ne moom mooy Lac Rose.
Moom bu la kuwam dalee pang.
Day gees.
Moom day déjecté parce que am na yaqin bu wér ni bu la kuwam dalee nga wàcc. Léegi Ada Fass li mu war a bëree ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago mooy bataille mystique mënut a ñàkk ci combat boobu, Souleymane. Lépp lu mystique laaj ci combat boobu di nga ko gis ci ñaari xale yi, parce que seen génération dañ ci bokk ci ñi nga xamante ni ñoo gën a mystique.
Dañuy mystique.
Bu doy waar. Mais bu ñu xoolee Ada Fass moo njëkk a fël, moo njëkk a dégg daal yi, parce que moo daan Zos door a jox Liss Ndiago. Daan na guy gi te Liss Ndiago bëreegut ak guy gi, ñëw bëre ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Bu ko Lac de Guiers 2 daanee, war na koo mën a daan, ndax da magam la, jiitu ko ci làmb, ñëw may ko sens, mu ñëw échec ko. Te Lac de Guiers 2, yaakaar naa ni kenn gisagut wërgër gàmmam lu jëm ci wàllu làmb. Champion la, ndaanaan la, mais il faut mu am sérieux bu mat sëkk ci digganteem ak Liss Ndiago.
Combat moom Liss Ndiago.
Ay mbokkam nañ ko yedd, conseil ko. Ada Fass dafa tàmm saa yu jëlee combat, lépp lu muy def ci wàllu mystique nga gis ko. Ada Fass dafa tàmm saa yu jëlee combat di dem ci boîte yeeg baar yeeg naka sudul noonu. Liss du comportement am nag la war a changer, Souleymane. Liss Ndiago côté boobu dafa ëppale lu baree bari Ada Fass, ndax saa bu jëlee avance day lëlu, nekk ci concentration di entraîné, di dem Gambie ak feneen ak feneen di ñëw. Te li muy dem Gambie di yëg ay din di préparer combat am dafa bari, te lamb saa bu ko jëlee bakkanam la ciy teg. Ndax boo xoolee Ada Fass, mais moom moo ko fi indi fii. Ada Fass tey am na combat yoo xamante da ko ñàkk digg, yoo xamante ni li ko ñàkkloo bokk na ci ñàkk concentration. Boo xoolee digganteem ak Zarko, néew doole bokk na ci. Digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, néew doole bokk na ci. Mais fi mu taxaw moom mooy man maa daan Tapha Mbeur, Tapha Mbeur moo daan Liss Ndiago. Te Tapha Mbeur dama ko bëreloo ba mu xoox, ma daan ko, mu dóor Liss Ndiago mu daanu. Mais est-ce que Liss Ndiago bi Tapha Mbeur daanoon ak Liss Ndiago bi benn la?
Am na différence bu bëri.
Am na différence bu bëri. Léegi lan la war a bëre le jour ji? Dafa war a seere ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago da ngay bëre ak moom sut ko laf, nga jàpp ne day bëre combat rapproché, mu def combat distance, day nàmm loxo bi. Te saa bu jàppee sa tànk nga jàpp ne da lay dëj, da lay tàpp, bëgg la romb pour wër la ndombo pour jaar ci flanc yi. Soo amul rapidité ak vivacité pour dóor ko tànk jarkandoog moom, sa digg ginnaaw la jëm. Te bu yeggee sa digg ginnaaw, yuuxu job fi ñu ko foogeewul. Ada Fass il faut mu def très attention tamit Liss Ndiago di ko féete suuf, ndax Liss Ndiago dafa am saay-saayu ngemb, mooy bu jàppee day fitti, te bu la filee dafa am rotation bu gaaw boo xamante ne ni tey mun na la def loo kat appui te doo ko yëg. Donte Ada Fass champion la, ndax Ada Fass tamit yor na mbootu tàqaliku boo xam ne saa bu la ko dóoree nga wàcc, daf lay kal yëg la. Noonu la def ki nga xamante ne mooy Zos.
Ndax Ada Fass ñi mën naa taxaw sapp jaaga xeex ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago, wala yow boo ko indi woon tey ni nga ñime nga ko xeex loolu ak Liss Ndiago?
Non, du ma ko xeexloo ak Liss Ndiago, mais dinaa ko cokkaasloo ak Liss Ndiago, ndax Liss Ndiago bu ñu xoolee ci wàllu bagaar, li mu waneegul Ada Fass waneegu ko, ndax dóor ñaari nit mu daanu dañ koy bind ci làmb, dañ lay boole ci sa génération ñi nga xam ne wane nañ seen preuve ci xeex. Ada Fass du bagarreur, mais dafay cokkaas. Mais tamit Liss Ndiago, lu tax mu naqaree éliminer ci xeex mooy benn loxo lay xeexee. Xam nga mbër muy xeexee ñaari loxo, jumloo ko dafa yomb. Su defee benn ñaar, bu ko lippee rek mun nga am accès ci ngemb li. Mais Ada Fass du ma ko digal mu jël coup Liss Ndiago ci combat bi. Su defee combat rapproché, day taxaw aj gardam, ndax boo xoolee fausse garde, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk tànk bi ñuy teg. Ku ci nekk pied droite ngay teg. Léegi pied droite bi Liss Ndiago di teg, Ada Fass di teg pied droite, bu xamee ni muy bëree, taxawaay Liss Ndiago mun na ko arranger, Souleymane. Léegi pied droite Ada Fass moom dafay fexe di ëmb nañ bu mu nangu pied gauche, pied droite Liss Ndiago di ko ëmb. Moom Ada Fass nay ëmb toujours tànk Liss Ndiago, ndax boo xoolee bu ñu jàppantee, Ada Fass moo ëpp rallonge, mun na xaajale ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Mooy loxo gauche am jàpp ci biir, loxo droite am jàpp ci biti. Loolu atu lay doon ci ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass.
Est-ce que loolu Liss Ndiago dina ko may, dinañ àgg foofu noonu?
Waaw, mais looloo jar a laajte, ndax bu ko Ada Fass egga foofu, yuuxu mun naa jëp fuñ ko foogewul. Ci kaw Ada Fass liggéey doole bu mat sëkk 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 sëkk, concentré wu ci combat bi, nëbbatu, bàyyi faa yi nga xamante daf koy def ci ay combat am. Loolu bokk na ci li ko koy ñàkkloo. Wala mu am combat, ñi ko war a ëmb dëgg-dëgg ci wàllu expérience duñ ko indi, ndax di ko mere ci ni muy doxalee wala ci communication.
Mais jamono yi toll gis nañ Baye Fall mi nga xam ne du ko sori woon ci combat yi jàll yëpp, gis nañ ko mu ñëwaat ci moom. Loolu tamit dina mel ne indi may confiance yi nga xam ne ñun mooy supporters yi nga xam ne ñoom ñooy topp Ada Fass.
Mais kuy bëgg a dee wéqu.
Mag mu nekk ci lëndëm, Souleymane, boo ko dajul mu daj boppam. Li lay may ndam, soo ko bàyyee di am defet, da ngaa war a seetaat sa bopp. Ndax Ada Fass, il faut mu xam ne làmb def ci am cër. Souleymane, nit a nga bëre ñaari kaar mënu koo mobiliser. Sa génération nga bokk ci ñi si ëpp kese, da ngaa war a respecter làmb. Yow xëyoo gontoo, làmb nga def métier. Concentré wul ci sa combat. Même boo xoolee ci face to face am ni muy comportement ba tey, da ngay xam ne xelu xale dafa nekk ci nga xamante ne mooy Ada Fass. Liss Ndiago moo ko ëpp sérénité ci public buñ taxawee. Ada Fass des fois bu public bi nekkee lu ko neex lay def. Làmb des fois dafay laaj concentration, donte nag ànd naa ci ñu jaay combat parce que ay ñaari xale lañ ci côté communication. Lépp lu ñu mën a wax pour mën a satisfaire promoteur bi dañ koy def, parce que ñaari mbër yu yaatu ginnaaw lañ. Ñaari mbër yu am mbooloo lañ. Mais ñaari mbër lañ yoo xamante ni tamit ku ci nekk boo bàyyee sa mënin mun ngaa ñàkk combat bi. Te làmb ji nag bu ñu deful attention, tegtal yi dina xaw a yéexal combat bi ci simili njëkk yi, parce que ku ci nekk mun ngaa taxaw di xaar sa morom déclenché nga ñëw bu door a bëre ak moom.
Yaakaar nga loolu dina am ci combat bi?
Non si Souleymane, parce que làmb ji làmb mystique daf ci bari, làmb tegtal daf ci bari, parce que ñaar lañ ñoo xamante ni Souleymane, làmb ji bu laajee dem sulli nit ci bàmmeel yi sax dañ koy def. Ñaari ceddo ñooy bëree, ñaari nooxoor ñooy bëre de. Liss Ndiago lépp buñ ko laajoon Souleymane mii dana ñëw jël si la sa dëkk, ñëw indi la fi nga xamante ne mooy jàmm gën.
Mais tamit ñi taxaw ci Liss Ndiago, ndax poids, ndax gis nañ ko démb tamit mu xaw a dongale, nga jàpp ne Liss Ndiago poids bi mu yor nii baax na pour bëree ak ki nga xam ne mooy Ada Fass?
Mais da nga koy contact entraîné si contre moo ko ki nga xamante ni mooy kii, comme loolu la ñu waxoon.
Lac Rose.
Lac Rose.
Boobu la gën a indi poids bu gën a diis sax.
Waaw, mais poids bi ban façon poids la? Parce que bu fekkee da nga jël ay protéines wala nga am récupération wala nga yokk sa masse ci côté physique, loolu amul problème. Mais bu dee nga jël loo xamante ne ay maam la ko xale yi wax, xaw ma ay nijaay, loolu moo baaxul ci sportif.
Baaxul ci sportif.
Wala nga jël poids boo xamante ni da ngay maintien entraîné woo. Mais mbër bu jëlee poids dafa war di corde, Souleymane, di corde. Waaw, ba pare di daw benn distance bi, ba pare di ko contact. Mais lamb ji ñoom ñaar ku ci gën a privilégié weñ, bu combat bi am njaay joxal jóob bu diiree nga bàyyi. Man lamb ji su ma ci yoroon ki nga xamante ni ñoom ñaar mooy kenn la, soo yëkkatee weñ ba combat bi des presque 2 3 semaines, da ngay yëkkat salle de musculation bi ngay jël teg na le privilégié yëg din physique naturel contact. Waaw, parce que ñoom ñaar seen lamb dafay am weccante bëre, dina am xeex, dafay am bëre. Mais Liss Ndiago moom xeex bi nga xamante ne moom la doon indi di ci am ndam du ko bàyyi. Mais Ada Fass bu fekkee dafa ubbi ouverture xeex bi, Liss Ndiago day am accès ci kanamam pour mën a xeex ak moom. Léegi dafa war a tëj ouverture xeex bi, ubbi ouverture bëre bi, parce que bëre moom mooy fooru ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Mais Ada Fass nag boo doxee ci comme dóor ko une deux, day taxaw dëggal boppam xeex ak yow de. Non si contre mook Tapha Mbeur, gis nga xeex nañ xeex bu sew, mu daw taxañ ko bëreeg moom daan ko. Contre moo Coly Faye, ay gis nga Coly Faye di ko laal li placage, mu dóor ko mbootu deuxième pied. Bërekat la, dafa mën a bëre te day mboot. Liss Ndiago tamit na def tere attention, warul ñëw di song ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass, song boo xamante ni daf ko abrégé. Damay abrégé sama song kut ko kut rek ñëw bëgg la song. Non, bis bu ko Ada Fass gisee boobu tamit mun na ci am lu ko metti. Moo tax làmb ju doy waar ngay gis, dàquma ci dóor mu daanu.
Dàqu ci dóor mu daanu.
Dàquma ci kat appi.
Waaw, lépp mën na cee am.
Làmb ji dàquma ci dóor mu daanu, dàquma ci kat appi. Ku ci sàggan tamit Souleymane, dinañ ne coppet sa tànk. Xaw ma dala ciy daan, xaw ma da nga koy kal ngeen def rotation yéen ñaar nga génn ci wala def ciy jeexee.
Ñaari mbër yu saay saay ñëw.
Ñaari mbëru tànk lañ, ñaari mbëru loxo lañ. Liss Ndiago boo jëlee ci tànkam taxul nga daat ko. Am na benn combat am damaa xamatul ban mbër la, mais dafa ne coppet tànk yi mu dóor ko mu dootu deuxième pied. Ñoom ñaar ñëppay mboot.
Même sax bi muy daan Ardo, tànk ba la jël tëj ko.
Gis nga.
Moom Liss Ndiago.
Moog Liss Ndiago ku ci nekk mën ngaa boot sa morom ba roganti ko Souleymane. Loo ci mënti dégg, combat la boo xamante ni non, amateurs yi dinañ gis combat bu neex, parce que xam la moo tax ñuy wax nañuy boole làmb jànk.
Dëgg la, waaw.
Liss Ndiago bëri naa ku ko mag. Boo xoolee ay Zos ak ay Lac Rose. Ada Fass tamit gis nga ko ay Guy gi.
Ñu ngi soog a bëri.
Ay Zos.
Seen génération.
Ay Lac de Guiers numéro 2, mais ñoom ñaar ñoo bokk benn génération. Ku ci nekk rek yaa ngi soo yoon du xàll, mais ñu bokk adversaire, bokk ñu daan, bokk koo xamante ne kii da koo daan, kii daan kële. Kon combat la boo xam ne combat jànk la, te ñoom ñaar kenn ku ci nekk combat bi boo ko daanee am na foo xamante ni foofu la la mën na yóbbu. Mais Ada Fass maa ngi koy alerter ci combat bi, mu def télé attention ci bagaaru ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, ndax mbër lim mënee Souleymane doo ko ci fekk si, da nga koy xañ lim mënee, yow nga indi li nga xamante ni moom nga mënee.
Xam naa dañuy yemale foofu waxtaan bi rek, duñ fa baaraam, ndax nee naa la combat bi des na lu bëri ak desaa na yeneen jàngat ak yeneen analyse, parce que bu làmb ji gën a jege, open press yi jàll, ah nga gis forme état yi ni kenn ku nekk ci nga mën a xamee mbër mi la, voilà lan la war a bëree ak li nga xamee lan la war a mën a def. Lii nag comme dem face to face bi la, nga gis analyse, ñi gis mbëri, ñaari mbër yi, ku ci nekk état de forme bi mu yor. Mbër Ndiaga, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, du nuyu xarit yi, Ak soppey Souleymane, di nuyu sama turandoo. Am naa benn booy boo xam ne Ndiaga Sarr numéro 2 la tudd.
Kooku moom suñu mbër la war a doon.
Waaw, démb sax ñëw na arène nationale, journée Ablaye Diakhaté bi. Loolu maa ngi wax presse bi yëpp, Ndiaga Sarr am na benn booy boo xamante ni mi ngi dëkk Kër Massar, tuddee ko boppam, nekk igri Kër Massar mbooloo. Bi ma woowee ne ma vocal ma, ne ma Tooma, man la Ndiaga Sarr numéro 2. Vocal bi ma ko dégloo, toog naa lu yàgg mënu ma ko tontu, parce que ku bàyyi ñëpp Souleymane tuddee la boppam, te ñun dañuy jéem rek di jàng rek nekk ci làmb. Loolu ab soññe la, daf ñuy gën a motiver, ñu xam ne ñun waruñu def erreur ci làmb, ci suñu waxin, ci suñu doxin, ci suñu communication. Ndiaga Sarr numéro 2 ñu ko ay mbokkam jàppale, man lépp lu ma ci mën pour taxawu ko mu doon champion, man dinaa ko def incha Allah. Te dafa mel ni sax am na benn combat mbapat boo xam ne war na ko bëri arène nationale. Est-ce que du après tabaski bi? Ah, waaye nee naa ko doo wér ci combat bi.
Journée yi tamit taxaw bëri na.
Waaw, moom.
Gis naa si ñaari journée yu am na, juillet am na.
Xale Juin am na.
Juillet am na tamit.
Juillet am na, waaw. Moom nag xale bu saay saay la, bu mën a bëre, bëri mbooloo. Maa ngi koy wax promoteur yi nag, Ndiaga Sarr numéro 2 moom, bépp mbër boo xam ne maa ngi doon sa wet nii di la jàppale, damay bàyyi ñëpp concentré wu ci ki nga xamante ni mooy Ndiaga Sarr numéro 2. Noonu laay nuyoo tamit Serigne Khadim, borom réew mi, nekk marabu bu mag, borom Ngor, Wakaam, Yoof, borom seet mu leer mi. Barki waa gis nga ñëw na ànd ak xaritam Ablaye Diakhaté, veillé combat bi, ñëw yëngal arène nationale. Mun ma Ndiaga Sarr tey ak lu mën a xew ci combat bi, fetal du tàkk, xeer du jub, jaasi doo ko fi gis, jàmm képp la paix. Moo tax ma ñëw jàppale Ablaye Diakhaté. Waaw, moo tax démb gis nga làmb ji, waa kër Super Jamono, Cheikh Super Diamono ak waa kër Fifé ñoo ànd dem ñibbeendoo, ku nekk dem sa kër ci jàmm ak salaam. Serigne Khadim borom réew mi, ne ko gars yi seeti, mara bu mag la, muy ku Yàlla baaxal, nekk fële ca Yoofu ya Laayeen. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax Souleymane. Mais nag Souleymane, démb li ma soloon ci plateau bi, ku ñuy wax Souleymane Fall, dëkk Géejawaay, moom moo ma solal kaw ba suuf. Maa ngi koy jaajëfal, di ko ziar bu baax a baax, di wax gars yi jërë ngeen jëf, kontaan naa bu baax.
Mi ngi noonu, tey gis ngeen Ndiaga Star leen dalaloon fii tey ci waxtaan ak moom ci li nga xam ne analyse lamb démb ji nga xam ne moo fi amoon, waaye tamit même tamit face to face bi nga xam ne amoon na fi démb. Loolu la leen indiloon tey fii. Waaye tamit damay nuyu ñi nga xam ne mooy waa Yëmbal, ndax nee naa la man di ñaanalaa tamit suñu frère yi nga xam ne ñoom leen téye, ñoom la yoon teg loxo, mooy Arafa Junior ak Bébé Talfa. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, parce que li leen dal métti na trop. 3 ans yi leen tëj tamit métti na trop ci xale yi ndaw yoo xam ne mën nañu wax ne ren jii leen dugg ci làmb, def deux trois combats, ah, trois victoires. Nga gis tolloon seen digg carrière, ñi commencé débuter seen làmb ju baax, mais gis neen ndog-ndog bi leen dal. Ndog-ndog la nag, nattu la, dafay jeex. Waaw, mais peine bi daal moom, bu ñu sañoon moom nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, te xamuñu nag lépp lépp li ci biir nag, parce que écho bu nekk, waaw, écho bu ne ngay jot. Waaye tamit ñun am nañ droit ñu ñaan li nga xam ne waaw mooy suñu justice réew, ñu xool xale yi, peine bi nga xam ne moom lañ leen teg, bu leen ko mënee wàññi, ñu wàññi leen ko, ndax xale yi ay avenir la ñu. Ñi ngi encouragé bu baax a baax a baax, di ñaan tamit seen i waajur yi nga xam ne ay waaw yor doom, waaw, ñi commencé nekk xale, commencé dugg ci làmb pour teral la, ñu gis ndog-ndog boobu dal ko, ñu leen di ñaanalaat bu baax a baax. Waaye tey loolu leen indiloon fii, di leen tàggu fii rek, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen yi, te ngeen aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Jërë ngeen jëf. Kon sama gars yi, jaa ngeen jëf.